Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Macha Allah, ngeen ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang. Tey ñuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni moom moo aju ci ad daaira, ci wàllu mibyaanaat. Ginnaaw bi nga xamee ne ni jël nañ li nga xam ne mooy nisfu daaira, tey ñuy jàng ad daaira. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné, partager ko, incha Allahu. Chaîne bi dara taxu ko jóg lu dul wàllu diine ak wàllu xam-xam ak jàppalante ci suñu biir. Bu ko defee kon tey ñuy jàng li nga xam ne mooy ad daaira. Ginnaaw bi ñu jàngee woon nisfu daaira, jàngoon na nisfu daaira, wax naka lay demee, waxoon ne am na ay asasiyaat yoo xam ne nii daf ci tënku. Bu ko defee daaira moom ay asasiyaatam moom ak nisfu daaira daanaka benn la, lu tuuti rek la ñu wuute. Daañu ko leeral insha Allah ba mu leer. Bu ko defee mu ne min aqsaamil mibyaanaat ad daaira, dafa bokk ci xaaji mibyaanaat yi, daaira daf cee bokk, daaira daf cee bokk. Wala ha asasiyaatun taatamidu alayha, moom it dafa am ay asasiyaat yoo xam ne nii mooy tax daaira mën a am. Sinon asasiyaat yooyu bu ci benn manqué rek daaira bi du normal. Bi ci njëkk mooy takunul mutaxayiraat bi nisabil miawiya, maanaam mutaxayiraat yi ci nisab miawiya lay doon, pourcentage. Bu nekkul nisab miawiya rek du nekk, maanaam boo gisee ñu jox la benn épreuve, maanaam mutaxayiraat yi nekkul bi nisabil miawiya, xamal ne yow waroo def daaira, waroo def nisfu daaira, wala mën nga koo def waaye ci beneen yoon la bu gudd nga koy jaar, dafa gudd. Waaye daal li gën a simple mooy boo gisee foo gis nisab miawiya, xamal ne bu la neexee nga def daayira, bu la neexee nga def nisfu daayira. Jàngale woon na naka la ñuy defee nisfu daayira. Ñaareel bi mooy nadribu kulla mutaxayirin fii 3,6. Mutaxayir bu ci nekk dañu koy darbu ci 3,6. Xam nga nisfu daayira dañ la waxoon da nga koy darbu ci 1,8, waaye bii nag ci 3,6 la. 3,6 bi noonu def ba am ko, mu ne wa huwa natijatu darbi majmuati darajaati nisfi daaira ala ithnain. Moom mooy maanaam bu ñu jëlee tey, xam nga nisfu daaira 180 la. Nisfu daaira bi maanaam boo xoolee yow nisfu daaira lépp lépp 180 la, darajaat yépp 180 la. 180 boobu noonu nga daal di koy darbu ala ithnayni, mu jox la 360, wa taqsimiha ala mia. 360 yooyu nga daal di koy diviser par 100. Boo ko diviser par 100, automatiquement 3,6 la lay jox. Troisième bi mooy tujmau darajaat wa yajibu an yakuna majmuuha 180. Bu ko defee loolu mooy tey bu ñu jëloon léegi mutaxayir bu njëkk bi, supposons ñu ne 50 la, ñu daal di koy darbu ci 3,6, mu jox ñu natija bi. Ñu jël mutaxayir thaniya bi, ñu ne ci misaal 30 la, ñu darbu ko ci 3,6, danañ jox natija. Ñu jël mutaxayir ñetteel bi, ñu darbu ko ci 3,6, danañ jox natija. Ñetti natija yooyu bu ñu ko jëlee daal di koy boole, maanaam bu ñu ko jamoo boole ko, mag ñu war a jox 180. Bu la joxul 180 rek, xamal ne li nga bëgg a def baaxut. Bu ko defee kon ñu dem xool yi naka la ñu koy rasmoo. Mbokk yi, kon pour leeralaat rek mooy léegi dañu jël lu ci mel ni ki nisbatu baad al mantujaat ziraaiya fi Sénégal, comme bi ñu jëloon keroog la rek, comme misaal yooyu la, waaye ñu bëgg koo def léegi daaira, bañ koo def nisfu daaira. Waxoon naa ne la foo gisee li nga xam ne moom moo di bilmiya, maanaam nisab mi awiya moom, foo ko gisee rek xamal ne bu la neexee nga def daaira, bu la neexee nga def nisfu daaira. Bu ko defee kon ñu ne alqamx tey ñu mel ni Sénégal ñu ngi ko fiy bay 50%, al urzu ñu ne 30%, al dhurra ñu ne ñu ngi ko fiy bay ci Sénégal luy tolloog 20%, 20%. Bu ko defee léegi bu ñu jëlee 50 dolli ci 30 dolli ci 20, majmua bi 100 la ñuy jox. Léegi nag naka la ñuy fexee ba génne lii nii darajaat yi, ñu daal di koy génne ci li nga xam ne ni moom moo di, dégg nga, daay kii bi, nisfu daayira bi, naka la ñuy def ba génne darajaat yi ba xam tey 50% ñaata la war a tolloot fii, 30% ñaata la war a tolloot fii, aussi tamit 20% ñaata la war a tolloot fii. Mooy nadribu kulla mutaxayirin fii 3,6, maanaam 3,6 bii leeraloon nañ ko. Tey boo jëlee 180 bii nii, 180 bii boo ko darboo ci 2, maanaam nga xam ne ni mooy comme tey nga teg ko nii, Wëlbati tegaat ko nii, mu nekk daaira bu mat sëkk. Boo ko ci dara boo 360 la lay jox. 360 yooyu boo ko divisé par 100 mu jox la 3, mu jox la 3,6. Bu ko defee tey léegi ñu ne 50, 50 bi dañ koo darbu ci li nga xam ne mooy 3,6, mu jox ñu 180 daraja. Bu ko defee kon 30 ñu daal di koy fois ci 3,6, mu jox ñu 108 daraja. 20 bi ñu daal di koy darbu ci 3,6, mu jox ñu 72 daraja. Léegi majmua darajaat yi, bu ñu jëlee 180 plus 108 plus 72, mu jox ñu 180. Bu ñu joxul 180 du baax. Te 180 boobu noonu moom moo nekk nii, moom moo nekk nii. Gis nga ko, 180 boobu moom moo nekk nii. Léegi bu ko defee loolu naka lay demee pour ñu defar li nga xam ne nii moom moo di daaira bu mat sëkk? Léegi gis nga fii nii, xam nga dañoo def nisfu daaira comme bi ñu jàngoon keroog. Dañu boo ko tollalee ba mu tolloo nisfu daaira la lii nii. Nga ñëw fii ci digg bi, moom mooy point bi nga xamee ne nii boo rëdd yi nga xam ne moom ngay rëdd après fii la war a dajee ci digg bi fii, moom lan marqué nii. Léegi nag dañuy mottali daaira bi, mais nag diggante bi moom duñ ko mottali, maanaam dañuy tàmbali fii nii rek ba ñëw yam fii, mais diggante bi duñ ko taqale. Bu ko defee ñu daal di jéem a ñu jéem ko mottali daaira bi. Gis nga léegi daaira bi mat na. Gis nga léegi daaira bi mat na. Lii mooy daaira, léegi mat na sëkk. Léegi nag dañuy fexe nag léegi 50% bii ñu xam lan la war a jël ci daaira bi, 30% bii ñaata la ci war a jël, moom tamit 20% bi ñaata la ci war a jël. Léegi loolu ni ñu koy defee mooy da ngay ñëw daaira bi. Léegi waxoon nañ la 50% bi mu ngi tolloog 180 daraja, 180 daraja. Léegi dañuy wër fii 180. Léegi kon ñu daal di teg ci digg bi la ñu koy teg, teg ko ba ci digg bi ba mu tolloo nii. Fii mooy digg bi. Léegi ñu daal di wàññi xool 180 fan la war a tolloot fii 180. Ñu xool 100 mu ngi nii, jógee fa ñëw 180 mu ngi nii. Gis nga ko, 180 mu ngi nii. Ñu marqué ko, ñu marqué ko. Léegi daal di koy coller ak fii. Kon daanaka nisfu daayira la rek bu mat sëkk. Ñu daal di koy coller, ñu daal di koy coller. Léegi nag tey bu fekkoon ne dañoo jël, maanaam dañoo tàmbalee ci li nga xam ne ni mooy bu gën a ndaw bee, muy 20 bi, bu fekkoon moom lañ jël mooy 72 bi, buñ demee ba pare it li ciy des nii lay toll, maanaam mooy lii mooy 100 pour 180 bi. Dégg nga, benn la rek. Maanaam bu la neexee nga tàmbali njëkk a taxdid bi gën a néew, bu la neexee nga daal di taxdid bi gën a bëri. Waaw, yaa xool. Léegi bu ko defee kon 180 bi foofu la. Léegi ñu daal di ñëw xool li nga xam ne ni moom moo di léegi 108 bi nga xam ne ni moom mooy urz, ñaata la fiy jël? 108. Dégg nga, fii bu ñu neexee ñu daal di bind fii ne moom mooy 180, moom mooy 50, moom mooy 50 bi. Kon damaa jóg ñu daal def moom mooy 50% bi. Dégg nga, 50% bi moo nekk nii. Léegi 108 bi moom la ñuy ñëw xool. Bu ko defee nag léegi doo tegaat nii daayira bi, déedéet, mais da ngay ñëw ci diggante bi fi des, moom ngay fi ko li fi des nga koy teg ci li fi des nii ngay teg, jéem cee génne 108. Teg nañ ko ba mu tolloo. Léegi ba mu tolloo ñu xool 108, 100 bi anam mu ngi nii, 100 bi mu ngi nii, 100 bi mu ngi nii. Ñu ñëw 105 ngi nii, 106, 107, 108 fii la, fii la. Ñu daal di koy andi boole ko ak bii. Muy 108. Kon bu ko defee lii nii moom moo nekk urzu, urzu liñ ko fi bay moo nekk urzu. Lii diggante bii, diggante bi moom mooy urzu, dégg nga, moom mooy 30% yi, mooy 30%, dégg nga. Léegi bu ko defee nag léegi li ci des jarul ñu koy nattaat, muy 20%, moom moo nekkoon 72 bi. Boo xoolee moo nekkoon fii 72 bii. Li des fii nii ci li fi des nii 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 exact 72 la war a nekk.
Bu matul 72 rek, nan xam ne kon bi ñuy kii dafa juumoon, dañoo juumoon. Bu ko defee nañu xool pour ba naka lay nekkee 72. Ñu ñëw daal di li fi des. Gis nga, xoolal, 70 bi mu ngi nii, 70 mu ngi nii ma teg, nga jàll 71, 72. Bu ko defee kon tolloo na. Gis nga ko, 72 bi fii la exact, mooy 72. Bu ko defee kon léegi lii moom 72 bi moom mooy li nga xam ne ni moom la, mooy 20% bi, mooy zurra, 20%, 20%. Léegi nag nan la ñuy def? Léegi dafa am, léegi yaay xool pour nga def miftaax, mooy ñu xam ne léegi 50 bii moom mooy xamx, wala 30 bii moom mooy orzo, 20 bii moom mooy zurra. Na ngay def, da ngay def fii miftaax. Comme ni ñu ko defee woon fële rek. Léegi da ngay ñëw fii nga rëdd. Léegi bu ci nekk nga defal ko alaama boo xam ne ni ku xool fii, ku ko xool xool fii, da nga xam ne moom mooy xamx. Léegi supposons ñu ne maanaam xamx bi moom alaama sax bi lañ koy defal, alaama sax bi. Léegi ñu ne xamx moom alaama sax. Léegi ñu ne urzu, ñu ne nañ ko defal alaama xata. Léegi ñu ñëw fii ne comme urzu moom lañ defal alaama, nan ko def fii, ñu xam ku ko gis, ku gis fii xam ne alaama xata bi ngay gis fii ni urzo ko moom. Beneen bi ci def ñu def ko daaira rek. Léegi ñu ñëw fii ne zurra moom alaama bii. Lii nag li ci gën moom mooy nga daal di koy coloré, maanaam lii nga rëdd yeeg yëpp nga defee ko crayon couleur, moom moo gën pour boo amee benn faute boo def nga daal di mën a effacé waat. Aussi tamit boo yoree sa crayon couleur yu bëri, boo ñëwee ba fii miftaax bi, léegi fii nga daal di koy coloré, nga def ko couleur rouge bi, def xamx ne moom couleur rouge bi. Ñëw fii nga def couleur jaune ne urzu. Boo ñëwee fii nga rëddaat fi couleur jaune bi fii nii. Boo ñëwee fii nga daal di def beneen couleur rek, beneen couleur. Boo ñëwee nga daal di def zurra fii ne moom couleur boobu noonu, nga daal di koy da nga koy tamsil fii, da nga ko fi rëddaat ni mu leer. Kon bu ko defee mbokk yi, lii moom mooy li nga xam ne nii moom moo di ad-daaira. Lii moom moo di ad-daaira, mooy ad-daaira. Bu ko defee kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.